Internet Info Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Nee naa leen tey ñu ngi Pikine. Xam nga bañ duggee Pikine ba tey génn ñu Pikine, ndax nag xale yi Pikine moom macha Allah. Tey nag ma seet si koo xamante ne si nii mention spéciale. Nee naa la xale yi xam nañ ko, dama koy bàyyi mu présenté wu, wax moom mooy kan. En tout cas li ma leen mën a wax mooy mu ngi yëngal TikTok bi. Bàyyi ma bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet Info Réew Mi. Umpaañ, nuyu naa la.
Ah, fay naa la. Sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi, sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur, di wax ne tey teew fii suñu mbégte la, di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ko ànd ak wér. Tey dëkk bi yëngu de, loolu dara du ko fay.
Mais kan mooy Amy Ndiaye? Kan mooy Amy Ndiaye? Nga wax ñu tuuti rek ci sa parcours, kan mooy Amy Ndiaye?
Waa, Amy Ndiaye nag benn xale la rek bu dëkk Kees, quartier buñ naan Medina Fall, di nuyu ña fa nekk ñëpp. Waaye nag ma yaroo Pikine, sama yaay dëkk Pikine, sama baay dëkk Pikine, muy Ndey Mbaay, Yàlla na xippee àjjana, ak ki ma yar muy Alaaji mo Sekk Ngaay, def ci man li ñu def ci man ba tax tey ma doon Amy Ndiaye. Ñooñu ñoo ma tette, ñoo ma yiir, ñoo ma téye, ñoo ma yërëm ba tey li ma doon ma doon ko. Foofu laa ko jëlee, muy Pikine tali bu bees, kër Alaaji mo Sekk Ngaay.
Umpaañ, tey ba lu ñoo dugg ci li nga xamante ni si moom mooy actualité, moo ñu tax a toog fii daal, yëngal réew mi daal, dañuy wax tuuti ci actualité. Lan nga ñu mën a wax ci projet Adji Sarr ak Sonko?
Waaw, man nag li ma ciy wax bariwul, ndax dañ ne layoo bi jeeg bu doom ya màggee àtte leen. Coow li coow li bundub teen la ciy gaañe amul baak. Xeex boo xam ne nag ñaar buñ ko séqee, tubaar fakàll la, kenn rek kay tooñ, waaye kiy tooñ war naa moytu boppam, ndax jigéen buñ ko takkee dugg na kaso, doomam a koy yewwi. Kon as gor war naa fexe doon jàmbaar ba kenn du ko dugal ci dara, du nekk ci dara, ndaxte nag sa baay nangam la, kenn du ci xeex, waaye sa yaay lii la, danga ciy xeex ba dee. Kon jigéen ju nekk, même buñ la tooñee sax, war ngaa téye sa njàmbaar ak sa fayda ak sa fulla, doon femme brave ba kenn du la dégg. Talaatay ndeer rek, waaw, ñette nekkoon danoo bari jom, moo tax ñu dee. Kon jigéen ju nekk war ngaa sàkk jom, am ngor, am jom ba kenn du la dégg ci dara, doo ne ci dara. Sagam dañ la tooñ, nga muñ la ko suñu borom te toog, ndax xeex bi kenn rek kay toog, te tubaar fa la histoire jigéen du jeex. Kon jigéen ju nekk war ngaa doon jàmbaar te moytandiku lu bari. Yàlla na Yàlla defal jàmm, réew mi toj na.
Umpaañ, foofu la ñu duggee nag, wax ci buzz bi nga xamante, ah umpaañ, temps yi da ngaa téeg buzz bi nag, temps yi da ngaa xew umpaañ, temps yi lan la?
Man daal maa ngi, ndaxte damaa génne Wura Fanta Mbay, magi juula yaayi xël la. Ma ni wura dafa dem bay nelaw, xel mi dem ci xël la. Ma ni góor bu gisee la ko saf, nopp yaay taxaw bëñ ya fange. Ma ni boo àjjee mu saf ak bii, bu bii safee bii jottali ko ak naa. Loolu sama yaay moo ko daan way, sama yaay bi ma jur moo ko daan way ak xaritam buñ naan soodalaay. Way boobu bi ma koy way 7 ans laa am, 7 at, di ko wax nag ba mu law ba ñëpp bëgg ko. Tubaar fakkaal la ñu jël nag, ma deseeg Yàlla, ndax xam-xam bi jeexul te li ci mémoire bi du deñ. Ma def jéeg gi dañuy jeegaatu, jéeg baa ngi mu lëmbe réew mi, xale yi jël ko bëgg ko, tubaar fakkaal la, macha Allah. Xam nga lu am sens boo nekkee ci aar, captiral li nga bëgg te ubbi sa bopp bi, def ci mémoire ba loo wax ñëpp xam ne yaa ko moom. Loolooy àdduna, waaye leneen du fi dara. Ñun xëccoowuñu leen, ndax li des moo ëpp li ñëwagul. Kon Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. TikTok bi nag mënuma leen a fay de, dama leen di ñaanal Yàlla gudd fan ko ànd ak wér. Defaluma leen dara, maanaam sax musuñu ma gis, samay vidéo rek lañu gis, waaye ñoom ñëpp ñu bëgg ma, safoo ma, faale ma, jël samay vidéo di ko toppandoo, di ci def lu neex. Kon Yàlla na nu Yàlla defal jàmm te may ñu wér te bàyyi ñoo suñu xam-xam. Loolu rek laay ñaan.
Umpaañ, ci TikTok boobu la ñuy des ba tey. Gis nañ ni que macha Allah, loo génne lu ne xale yi TikTok ko, ñëpp bëgg ko, macha Allah. Avant jeeg baa ngi nii, Coura Fanta Mbaye Guèye njëkk a génn, affaire bi def buzz, am succès. Naka nga ko dundee?
Waa, sant Yàlla rek. Man lu ci am daf may bett. Wura Fanta Mbaye bi ko xale yi di def sax daf ma bett. Àdduna nag bëgg ko, ñëpp bëgg ko. Way wi am na ñoo xam ne sax mënuñu ko, dañ naan kura, te way wi du kura, wura la. Dama ni Wura Fanta Mbay magi juula yaayi xëlla. Ma ni wura dafa dem bay nelaw, xel mi dem ci xëlla. Ma ni góor bu gisee la ko saf, nopp yaay taxaw bëñ ya fange. Ma ni boo àjjee mu saf ak bii, bu bii safee bii jottali ko ak naa.
Kon way wi traduire na boppam. Ku am dégg-dégg xam ne way wi traduire na boppam. Waaye tey koo laaj xëlla ak wura du la ko wax, ndax xamul wura xamul xëlla. Waaye man mi wax sama xëlla, wax sama wura Fanta Mbay, wax magi juula yaayi xëlla mbay, ma ne wura dafa dem bay nelaw xel mi dem ci xëlla. Man la ma wax xam naa ko, te ku am dégg-dégg te mën a dégg di nga xam lii ma wax.
Ñu gis benn série buy daw muy série Ñànku, moom it macha allah ñu ngi koy nuyu au passage. Mu def ci benn série jël way boobu nga xamante ni si mooy Coura Fanta Mbaye bi. Gis nga moom tamit mu def buzz bëgg a dee macha allah. Loolu ba nga ko gisee nan nga ko dundee?
Waa damaa kontaan, sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, xam ni ñaata ndaanaan ñoo wax te kenn toppandoowu leen. Man mu xeebu mi wax lu ndaw ñépp bëgg ko kontaan ci. Dama ciy sant Yàlla di julli ci yonent bi sang-sang yi, di wax ni way woowu ña ko wayoon ñi ngi fi deewuñu dund, di leen ñaanal Yàlla gudd fan. Ay mag lañu léegi, way woowu ña ko wayoon ay meer lañu, samay waajur lañu, baax lool nag gën. Ñaan ko sama mag la, li mu def dafa neex macha allah, mu yokk ci toqi toqi bi. Man bu ma demee ci milieu yi dama naan nañu muucante, dëkk bi yëngu te kenn duma tëye ci lii da laa ne.
Mais jéegi dañuy jéegantu, jéeg baa ngi nii, loolu tamit wàcc na muy def buzz. Umpaañ say wax, say création lan la daal, lan la lay dikkee?
Waa sant rek, xam nga lu waay doon nu mu dëgër. Man njëgama jigéen Fall sama maam dafa bàkk dameel toj pey boole gàddam ga ak saliwe de gange ngeen yóbbu nga ngeen sàqam fëri buy lam wadd càmm ci jumaay pirum dëri bu kenn yéem ñay wi nañu xool fa sidit wa jóge. Tubaar fakal la dama donnu ndaanaan, juddu ci ndaanaan, di doomi géwël. Waaye nag ba ma ko doonee dama dal di geesu, di xam lan mooy taasu, di xool mag ñu baax ñu ne ci milieu bi mën a taasu dégg daali. Ma fexe nag ba tubaar fakal la seen taasu yooyee laalu ma ko de, sama yas rek ci laa nekk. Waaye nag lu waay jël ma bàyyi ko moom. Waaye jeeg bi dañuy jeegaatu, yëngal na réew mi, maa la ko wax. Jeeg gi dañuy jeegaatu, ab jeeg day sàkk lu baax te di ko def, bëgg say goro, fonk say njëkke, bëgg sa néegu kër ndey, bëgg sa kër baay. Buñ ñee jeeg bi dañuy jeegaatu, jeeg baa ngi booba dafa fekk jeeg gi nekk mbalit kenn waxu leen, waaye jeeg piir yi lañu ŋàññ te ku leen ŋàññ ñu yëngu. Barke yonent bi, lii la dafa yëngal réew mi nag.
Mais umpaañ kon su ma la déggee dafa mel ni dangay faral di seet si ñi nga xamante ne si mooy magu taasukat yi, ñi nga xamante ne si ñoo fi nekk tey di dundoo. Ñooñu tey da ngay dem di gëstu ci ñoom, di xool seeni ay taasu. Mais dama la dégg si biir wax nga ne yaa ngi gëstu ci ñoom, mais ba tey woyagoo seen ay way. Li ngay way yépp say way yaay la ak sa ay création.
Samay way maa ko moom, jëluma wayu kenn, fii kenn moomu fi dara. Xam nga lu fi ne, Yàlla mi nga xam ne mooy baaxal def ci sa mémoire dara nga di ko partager ak doomu aadama yi. Ay ndaanaan yi fi ne mën a taasu piir kenn déggu leen, ñi ngi ne pat. Waaye nag taasu dafa am kokk kokk, am dàng-dàng, te lu dagg mborom ma lay fekki. Moo tax tubaar fakàlla suñu taasu yi dañ koy taasu muy neex, di ko teg ci heure ak temps. Am mag ñu mën a taasu di taasu muy dëju ne ci réew mi te dara du ko dindi. Ku mel ni nday ab sa njaabi, kooku taasu rek lay def, di dëj ay taasoom, di wax lu neex, tubaar fakàlla ñépp di ko dégg. Mor Caam dafa mën a taasu, ndaxte nag taasu du ay rab, daan roog moom, waaye ba tey du ay rab. Taasu danga naan teg xam li ngay wax nit ki, mu dugg ci sidditam, dem ci deretam, laal xolam, mu mën laa teral. Loolooy taasu.
Mor Thiam mi nga duggee foofu lay duggee si sa yeneen nawle artistes yi, ñi nga xamante ne si dañuy taasu, yan relation nga am ak moom? Ndax gis naa léegi nga tudd Mor Thiam, te tey am na ñeneen jigéen ñoo xamante ne si ñu ngi ci biir taasu bi, naka ngay dundee ak ñoom?
Waaw, man nag man xam naa ni sax ñu bari miinuñu ma, ndax man am na keppaar yu bari yoo xam ne duma fa teew. Xam nga fan laay teew? Ki ma bëgg ak ki ma yëg ak ki ma safoo ak ki ma faale ak ki ma woo jàpp samay nitu démb, ci loolu rek laa nekk. Mais nag du ci xarit, du ci àndandoo, du ci dara, toog ci sama ruq rek jàpp sama ñaambur, ndax dane ab jeeg day yaru, waaye taasukat bu ndaw day yaru. Moo tax ma toog ci sama ruq di toj TikTok bi, lii de laa def.
Umpaañ ten su ma la déggee dafa mel ni fréquenté woo benn taasukat.
Déedéet, wax dëgg Yàlla fréquenté wu ma benn taasukat, fréquenté wu ma kenn. Maa ngi ci sama kër, dem sama programme ñëw. Xanaa yaat Jëkkëru ndey Mbuub, sama mag jooju di sama xarit, di ma conseiller. Barki dem damaa woo loo xam ne ku iñaan mënu ko, ku soxor mënu ko, te xam nga ni àdduna bi ba mu daj yaat faye ci dàq taasu. Li muy wax mag du ko dégg ba di ko jëli, waaye xale ba am xel te jaar ci ay tànkam danga koy dégg ba di ko wax te dara du ko dindi. Séeri ndey Mbuub, sama mag jooju, barki démb damaa woo ni ma Ami Njaay, ma ne ko am ma sa jéeg baa ngi yëngal réew mi, te am na loo xam ne ku iñaan du ko def, ku soxor du ko def, te ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Sama mag jooju, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Taasu rek lay def, taasoo ndoowul ak benn xale ci mim réew. Waaye nag ma sant Yàlla rek, toog ci sama ruq. En tout cas daal, ku ma woo ma ñëw, ku ma woowul ma gàddu sama saag bee dem jaayi ji. Bu guddi jotee, tubaar fakkaal la, ma sangu ba set, faxas samay tànk, jàll ci sama diggalal tëdd, ndax mooy tax a mucc. Ci laa ne de.
Bàjjen, ba tey gis umpaañ, gis nañ tamit milieu bi, macha Allah, doy na waar, ndax fi mu ne nii nag dangaa xew, macha Allah, dëgg du neex. Bàjjen, am na yenn faqastal yoo xamante ni si umpaañ mënul ñàkk. Waaw, mënu cee ñàkk ci milieu bi, ndax fi mu ne nii, macha Allah, foo ibbi tey Ami Ndiaye ngi gis Ami Ndiaye, Ami Ndiaye, Ami Ndiaye, Ami Ndiaye. Bàjjen, coow loolu noonu ak buzz boobu noonu tamit, waaw, lan la daal ak yenn yi sew sewaan yi am ci biir gars yi di kii daal, yaa ma gën a xam naan xaaral ñu téye baat beeg affaire yooyu noonu daal.
Waa man nag day sant naa Yàlla, ndax loo gis gëm-gëm la. Su la nit defee dara mu àntu, daa fekk Yàlla ànd ci. Nit a ngi jug ay kilomètres pour bëgg a téye nit, waaye suñu boroom danaa la du fi amee, ndaxte nag ku tooñul waaye duggoo ci gardam, bu paasee ay kilomètres ngir bëgg laa yàq, moom mooy yàqu. Te fu mu toll ñu di la dégg. Gis nga, aar da daan defare. Aar yàqul nit ñi, ñu seeni jikko ñoo yàqu. Te lépp ku ko lekk jóge fi, ku lekk lépp danga fiy jóg, ku sa wërsëg jeex nga dee. Kon dangay lekk li nga war a lekk rek, keneen ñëw lekk li mu war a lekk. Nanu yaatalante te muñalante. Dem ci sëriñ liggéey sa nawle amul sens, dem ci sëriñ kottu sa nawle amul sens. Bàmmeel ak a xat. Te nag ñun xam nga milieu bi ñu ne suñu borom bëgg ko, moo tax boo ci boolee ak di ci liggéey doomi jàmbur, ñetti famu bàmmeel jar naa bàyyi xel de, ak a jara xalaat. Ñetti famu bàmmeel ku ko xalaatu lu la neex defal. Man de duma ci def nit lu bon, duma ci wax nit lu bon. Xam nga lu ma ciy def? Sant Yàlla, julli ci yonent bi, kenn ku ci nekk Yàlla jox la ci sa wërsëg nga lekk ko. Ndaxte nag koo war a teral bu teddee ca la muy ne, boo ko ko yàqalee, ah, yaag sunu borom la de. Te Yàlla gëmul nelawul te du jaawale. Kon nañu yéenante lu baax, ànd te Yàlla tax, te xam ne ñu bokk teen dañuy laxasoo ay goj. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Ba tey rek ñu nekk ci milieu bi, ba tey mënuguñu jóge ci milieu bi, parce que gis nañu tamit xale yaa ngi ñëw, macha Allah, xale yaa ngi ñëw di def bongo yu doy waar, xale yaa ngi ñëw di créer tamit nga, xale yaa ngi ci programme yi, xale yaa ngi ci mariage yi, xale yaa ngi fépp. Nan nga gisee xale yi nga xam te ne ñu ngi taasu, nekk ay jeunes talent te nekk ci milieu bi?
Waaw, milieu nag xam nga day ànd ak dara. Milieu day ànd ak liggéey, milieu day ànd ak am jom, milieu day ànd ak lu la géer nangu ta may ta taasu mayu la ko, sa ñaq may la ko. Loolooy àdduna. Man nag du baas bu ne laay taxaw, te du baas bu ne lañ may gis. Waruma benn baasu Ndakaaru, taxawaaluwuma benn baas. Fu ma dem rek dañ maa woo. Man su ma gisul bongo man sax damay taasu man kase. Sama jeeg bi dañuy jeegaatu, benn boor rek la.
Mu def bruit bi mu def nii.
Bi du bongo, du tama, du clavier, benn bool kase moo yëngal réew mi. Xam nga lu fi ne, mënal te ànd ak Yàlla, te li ngay wax di leer leer rek a fi ne de. Waaye ku mënul tamit te jiital téeméeri bongo ak fukk, bu yàggee nañ xam ne mënoo de.
Ba tey rek bala ñoo tëj ci wàllu milieu bi, gis nañ ni tamit xale yi, macha Allah, ñëpp a ngi way, ñëpp a ngi taasu, ñii ngi def lii, ñii ngi la, mais style bi bàjjen, style biñ ci boole, style bi sañ kaa ñu wax ko li gaay naan nañ ko wax te dee, xale yi rocci tuñ yi, xeesal bi, loolu lan la? Ba tey jii ñu baal ma ci moo bi, ñu ngi leen di woowee sax ay borom ñaari tur, au lieu que seen comportement moo tax. En tant que umpaañ nekk ci affaire yi, nekk seen ay mag, lan ban conseil nga leen di jox?
Waa nit bu jaayee juddoom jukkoom ñaaw. Nit bu jaayee juddoom jukkoom ñaaw, mooy da nga juddoo fi nga war a juddoo, màgg fi nga war a màggee.
Tubaar fakkal la ab noir jur la te sa ndey ju sëyu tëg pël Fuuta ba nga war a rocc say tuñ. Waaw, nga ne ko ruseet. Man de damaa sant Yàlla ba ma amee ci jëkkëru njëkk yi, waaye xam naa ni yu mujj yi ak ñoo naqar yi sëyal. Rocc say tuñ, laal sa axlaa, def sa tuuti nakre, sa kanam di belli, nga génn di macc say tuñ, jiital sa caleçon bu weex. Et réew mi toj na de, te jeeg bu mag bu ci moytuwul xale yi fowe la. Maa la wax lii.
Daal dem seen yoon.
Dem seen yoon nag, nga doon ñetti bong bong ñaar dërëm te dara du ko jar. Ku nekk ci néegu sëy booye boo toog ci lu dul sëy sëye ko gën. Ab jéeg bu sëyul sëyantu. Te dama ne xale yu góor yi pain yi ñu xewal, def seeni bot, rocc seeni tuñ, mascara seeni xef, laal seeni tuuti puudar. Ab jéeg bu ko moytuwul des na la foye, yóbbu la ca aadamoo te doo ko faj.
Man de umpaañ, gis naa ci ñoo xamante ne sax nag ay ferloob ak lu ne lañ daal di def ci seen saag yi daal.
Ah, man de damaa jaaxle, dëkk bi yëngu na. Man de faa ma dajee góor, góor ga dee may dàq gën maa jongo ma. Man damaa jaaxle. Waaye man Njaay léegi milieu bu ma dem sëgg rek laa jàpp woon. Bala ma war a def jot ma daal di jug def ko, damaa jommi di. Te dem ñibbi dañuy fowe jekk. Jekk bu ci amul ful lañu fowe la de. Ku yabu nag mat yemale say bët. Te ñu ba nag seen rocc tuñ yi baax na. Yàlla de mooy téyel ma sag ndaw, ma téyel la sag mag. Te ak mag jar naa sóoraale ndax yàgg-yàgg bis na ñëw. Waaye li ñu xewle buñ ko bawul, xawma ak ñun kañ la ñuy am imaamu jàkka. Jàkka yi wéet na.
Umpaañ, foofu la ñu duggee nag ci émission bi. Émission bi naka ngi soog a tàmbali. Umpaañ, nañu wax ci laabaan ji. Laabaan ji ci réew mi laa bëgg ñu wax ci tey. Damaa bëgg ñu ruq ko nooy nipp.
Dañ koy ruq ndax dañ ne ak raw certificat la ci say diplôme la ci. Ñu ni laabaane fajar xale bu ko xañ sa ndey rey nga ko. Ñu ni rawuk fajar xale bu ko xañ sa ndey rey nga ko. Ñu ni ñetti jàpp sa loxo dugal la ci pantere nga yemmi yemmi. Waaye boo génnee di nga rus te am gàcce ndax plaisir bi dafa gàtt te bànneex bi metti. Kon loo cay def na lay leer. Bu njëkk danga daan am sa jëkkër, yow jànq bi nga dëkk ci koñ bi, ñu waxal la lu ne, nga dem sa kër goro tëdd fa, sa goro yëkkati la, ñu ñege naayal la, rey xar, def mbaxal, def ay ceebu yàpp wala ay ceebu jën yu xonq. Waaye léegi amatul. Dangay dem hôtel baa nga dem auberge tëdd fa une semaine. Boo fa tëddee une semaine ñëw, sa yaay sax du gis sër. Boo ñëwee toog, waaye nag fa ndox daan taa ba tey boo fa demee teg teg fi. Te xale yi géwël yi, ah, ñi ngi joxe raw de, ñi ngi laabaan de, te du ay xale yi géwël kase. Ku am jom te bëgg a teral sa ndey rek bokk nga ci. Waaye nag ak gàcce boroom a koy séddul boppam. Waaye say bañ ak say bañi ndey tax na ndaw di góorgóorlu, sa defati ndey it tax na ndaw di góorgóorlu. Kon ku xool ba sa ndey am defet te wutaloo ko ndam, gàcce googu nga yaakaar ne sunu borom dala koy baal, du la ko baal mukk. Sa ndey ji la jur sa nawle la, sa baay bi la jur sa nawle la, say wujj peccorgoy ndey say nawle lañu. Kon xale bu tëddee amu ndaw, yaay ja day cukkur muut, bàjjan ba day cukkur muut, géwël ba day cukkur muut, baay ba day cukkur muut, jarbaatu jëkkër yi ca kër ga dañuy cukkur muut. Kon nag sangu ci lal ba dëll mën a sang sa beñee ko gën. Waaw.
Mais umpaañ, ah, bàjjen yi léegi si dañuy tiit de, su nga xamante ni war na noo maye seen doomu càmmiñ yi. Ah, bàjjen yi léegi nangootuñoo dem sax, nangootuñoo dem ndax dinañ la gis sax balay sang. Li mu déggee ne dañuy maye sa doomu càmmiñ, dèjà yow sa fit dem na, yaa ngi xalaat ndax mu ngeeg ndaw mu wala amul ndaw.
Benn doom, benn bàjjen gisatul benn doom.
Bu muy sang fajar.
Déedéet. Bu njëkk dañuy wërsëg ndey barke baay ci doom ju baax, ci ku mën a déggal ndeyam. Sa bàjjen baax lool, te ku baax ndey bari bàjjen, ku baax baay bari bàjjen. Ñu ni bàjjen sang la ba nga set, jébbal la sa jëkkër, jëkkër jëlaat la jox la sa bàjjen, te bàjjen ay baay. Sa bàjjen jël la jébbal la sa ndey, foofu dara defa dara. Nga war a sagal sa ndey, suturaal ko, mu dëkk njëkk jigéen ñi ci kër gi, jarbaatu jëkkër yi. Te xale yi jigéen ñi fu mu ne xewal nañu sol goo xam ne kiloot bu gàtt bi ànd ak eau bi tegu, def ñaari fant yi, lekk sa xarutaat ba mu dugg. Xewal nañ ko waaye ñaaw na, nañ ko bàyyi. Koo romb mu móolu la, dagg lay saaga, di kàbbar ci yow. Boo gàttee fan dee.
Ñu ni cata la rey, cat reyu la, yaa rey sa bopp. Kon nanu xoolaat sunuy toogaay. Yaasin bu jàmbaar la woon, bari jom lool, jigéenu talaatay ndeer yi kenn gënu leen. Te dama ni la sol lu yiw taxul kenn bañ laa xool, taxul kenn bañ laa yër. Nit mën na sol lu yiw, tubaar fakal la, ñu di la ñaanal naw la ci. Te nag fotom ndaw ger naa sédd, ndax ëllëg boo ko cadré ba teg ko ci sab saal. Kon ndaw lu nekk war ngaa seet sa bopp te góorgóorlu te doon jàmbaar.
Ay umpaañ, li ngay wax yi xale yi dundatuñ lool de, ay sol yi nii sek yu yiw yi yu kii yi, xale yi doxatuñ ci yooyu de. Xale yi nu mu gën a sexé rek, nu mu gën a sexé la ñuy wër, xeesal ba weex tàll, bënn seen ay yaram fu ne ñu tatouage, nekk ci TikTok bi. Xale yooyu la ñëw de, yi ngay wax ni xale yi dégguñ ko.
Waaw, moo tax réew mi yàqu, ndax bu dee yow yaram mu ne nga tatouage ko, booy génn def sa eyeliner mel ni firaw na, kenn du la xàmmee, kenn yàqu la, yaa yàq sa bopp. Ñaata sëy yi ndaw a tas, ñaata sëy yi ndaw a deñ, xam nga lu ko dindi? Ndax dangaa waxanteeg sab nawle mu jox la ay warigar, nga wax ko la ne ci yow, mu wax la li ne ci yow, jël la yóbbu la, gisul ci yow dara. Bu sëy bi amee 2 semaines mu mbëkk la, sa benn bëñ di yang baa sa suufu bët perdre, sëy ba tas. Te sëyi xale yi mag ñee ci war a jàpp, te mag ñi seetaan nañu xale yi. Mag ñi nañu duggaat ci sëy yi, te xale yi am kilifa, jàpp seen jëkkër yi te xam ne jëkkër du ndaw, jëkkër du tuut.
Surtout umpaañ, foofu nga dugg am na solo. Kilifa, kilifa dafa baax, parce que umpaañ, suñu génération gi am na ñoo xam te ne am bëgguñu am kilifa de. Xale yi bëgguñu kilifa de. Xale yi bëgguñu am kilifa.
Am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Sama maam bi jur sama yaay nee na ñàkk kilifa dem na ci boo gisatul sa kilifa nga fekk garab bu dee samp ko muy sa kilifa. Waaye nga yor sa jëkkër respecté woo ko, baax ci biti bon ci sa jëkkër, yor sa jëkkër joxoo ko cër, joxe cër ci biti joxoo sa jëkkër cër, ah c'est pas normal. Góor ñeet nanu wàññeeku te téye seeni jabar, ndax dangay nekk ak sa jëkkër ci ab néeg, su wàccee bu la nuyoo pare na ca sëgg ci téléphone am, nga doon jàmbaar doonu jàmbaar, jël ndox may ko mu naan, du waxtaan ak yow, xamoo lu ne ci biiram, xamaloo ko dara. Loolu day wàññi mbëggeel, day wàññi nobel, te xale yi ñu ngi koy dund ci seen néegi sëy yi te mënuñu koo jooytu fenn.
Waaye loolu dama ciy ñëwaat, loolu dama ciy ñëwaat léegi, mais dama bëgg ñu inciter ci ndaw gi. Ndaw gi laa bëgg ñu taxaw ci bu baax a baax. Waaw kay. Umpaañ, ndax yaa ngi dem laabaan?
Ah man de c'est rare laay dem laabaan. Mën naa ni la mën naa toog 8 mois di dem xew, waaye 8 mois kenn du ma woo laabaan. Barke yonent bi, kenn du la woo laabaan yow tamit xale.
Ndax bu dee alal wala peut-être oto buñ lay jox wala iPhone buñ lay jox wala cheveux, est-ce que jar na ko?
Waaye léegi nit ñi nag jaamootuñu raw de, xaalis sañuy jaamu. Te rañ ñi raw fajar bu raw ma ca gën, ndey du ca dara, baax yaay du ca dara, rafet juddu du ca dara, ak raw tuut boo ci bëggee tedd teddal sa ndey dara du ca des ak raw tuut. Kon yow raw googu boo ko xeebee ba jox ko sab nawle, kañ lañ lay laabaan jàmbaar, kañ ngay sagal sa ndey? Man de gëj naa dem laabaan wax dëgg Yàlla.
Question bii nag umpaañ, góor ñi ñoo ma koy laajteloo. Nee nañ lan moo tax léegi xale yi jigéen ñi comme ci ndaw bi nii lañ nekk di wax, lan moo tax nangootuñ bu ñu leen takkee ñu tëddee seen kër goro yi, lan moo tax nangootuñu lool?
Fa mën a tëddee bu dee yow nag tubaar fakkal la masàllaa, fu la waaji woo nga fekk ko fa mu def la li la neex, même bu séqut ak yow dara rek sa tàngaay yaram sax mën naa rocc sa ndaw te doo ko yëg. Te fu ne nag jamono ji séddatuñ dara, xoolatuñ dara, peru bët yee dañ, ndoxu bët yi jeex. Fan ngay tëdd sa kër goro? Bu njëkk da ngay tëdd sa kër goro, bu sa goro dundatul nga dem tëdd sa kër njëkke, sa njëkke yëkkati la jébbal la sa bàjjen, sa bàjjen jébbal la sa ndey. Amatul. Léegi yow yaay proposé waa ji ni ko nañ dem auberge.
Mais umpaañ, gars yi nee nañ dafa xeewi, gars yi nee nañ dafa xeewi ndaxte mënuñu kër famille léegi, xam nga xëy xëy ñëpp naan diw tey dafay tëdd diw lii. Am ñoo xam nag dañ koo rus, am na ñoo xam duñu cadre, dañoo ñàkk ndaw, mais am na ñoo xam te ne dañoo rus tëddee li nga xam te ne moom mooy seen ay kër goro.
Waaye rusoo dem ci auberge, war ngaa rus a tëdd sa kër jëkkër.
Te yow rusoo dem ci auberge yoot, gisoo kenn, yàgg Yàlla kese ak sa jëkkër. Bu rusa tëdd sa kër jëkkër, yuuxu yooyu ñu la yuuxu, bu ëllëgee moom lañ lay fàttali, sa xol di sedd, nga xam ne yaay jàmbaar, tëdd nga joxe deretu yaaram. Waaye patt ga ngay bëgg ca auberge ba, nga ñëw ñu naan am na ndaw ak amul ndaw. Man def ne 2 kiloy këriñ laa jënd, ku ma woo laabaan ma sex ñaar.
Bàjjen, umpaañ, këriñ bi nga wax ne danga koy sax, këriñ bi pour lan la loolu?
Waa këriñ gi nag, xam nga nit du ñime Yàlla, te këriñ gi day tax ñu baal la. Moo tax ñu naan léegi boo leen di dem laabaan di leen sex këriñ. Waaw, boo sexee këriñ doo wax loo xamul, te Yàlla dina la ci defal jàmm. Lii de moo waral këriñ gi, maa la ko wax, muur sama 2 kiloy këriñ. Waaye jeeg ji dañuy jeegaatu, jeeg bu bëgg lu baax dangay ñëw fii ci Ami Njaay Géwël, fii lay xewe.
Fii lay xewee ci Ami Ndiaye Géwël. Umpaañ, bala ñoo ñëw ci xeetu baax baax yi, dama bëgg nga ñëw ci jigéen ñi nga xamante ni si ñu ngi souffrir ci seen biir néegu sëy yi. Vite fait rek nga ñëw ci jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi souffrir ci seen biir.
Bu dee jigéen ba nga koy labat, kenn wutalu la ko, yaa ko tànn ba bëggal ko sa bopp. Boo ko yóbbu sa kër di ko mitital, mitiloo ko sa bopp ngay mitital. Ndax xam nga li tax as gor day gore. Jigéen boo ko takkee ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, xam nga lu fa ne gore. Ndax tubaar fakàlla ki nga xam léppam, boo gorewul doo ko téye, te ngor dafa yombatul. Te góor ñi ñoo war a bàyyi weex bët te gore, te jàpp seen jabar yi, fonk seen aawo yi. Ndaxte nag gis nga liñ leen di muñal, feneen fu ñu dem kenn du leen ko muñal. Maa la wax lii. Kon nan nu jàpp te téyeenu. Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin. Umpaañ nag ñu ñëw ci xeetu baax mbaax yi. Ah, baax na ku la jege seddaay bii day, macha Allah.
Plateau bee fer la. Kii mooy plateau fer yi. Kii mooy njaq yi may defar, ndax njaq yi dafa am bu mag. Njaq yi yii mooy yu mag yi, mooy nekk ci coiffeuse. Léegi nag day am ñoo xam ne duñu mën a jënd bii, ma defar ñaq yi di ko def fii. Soo ko bëggee nag ak plateau bi ak yépp maa koy jaay. Defukaay fruit baa ngi nele, tubaar fakkal la, macha Allah. Kooku moom ngay cap massage bi ci man lay xewe, huile de massage bi ci man lay xewe. Ruu yaa ngi nii. Kii hôpital massage boo dem fekk ko fa, danga ciy massé sa jëkkër mu dégg daal di démb ak daal di tey ak daal di masaaya. Ndax góor ba gisee la ko saf nopp yaay taxaw ba ña fange njaq yi lëmbe na réew mi. Kii ab jeeg da koy sangoo guddi, tubaar fakal la. Jigéen ñi daas leen te jommal seen jëkkër yi. Waaye gis nga jëkkër boo ko wanul li nga ko war a wan, bu ëllëgee fu mu dem gis fa leneen, danaan kookoo jonge, kookoo mën fa, fekk na dangaa xamul. Man nag samay mbir tasaarewu ma ko. Xam nga fan laa koy jaaye? Fii ci sama néeg. Xale bu dikk ma traduire la ko, tas tasaral la ko bam ne tasar, wax la daal di démb ak daal di tey ak daal di masaaya. E njaq yi fii lay xewe.
Mais bàjjen, lan ngay composé? Lan ngay composé ci li nga xamante ne si moom mooy njaq yi? Lan ak lan?
Koy jëndee litre bi 40 000. Ay huile laa koy defaree, ay huile baxuur, ay huile uut uddu, huile yooyu laay jënd, moom laay defaree samay cocktail. Tubaar fakal la, macha Allah. Sama cocktail yu baax, am naa sër yu baax, fer yu jongoma. Fii lay xewe. Am dara bi weex ci décembre bi, te xam nga dara yu weex yi dafa manqué, waaye fii lay xewe nag.
Mais bàjjen, lan ngay wax conseil li nga xam ne mooy célibataire yi? Décembre bi ñëw na daal, jigéen ñi daal tamit nag.
Bàyyi leen seen fa xel yi ngeen di fawe. Mbàjj benn nopp ci góor baaxul. Te tubaar fakàll bu guddi jotee dangaa war a am jéeg buy ëf sa digg ginnaaw, sa xol di féex. Takk jigéen te jàpp jeeg gi, tubaar fakàll, macha Allah, te yërëm jigéen ñi, te xam ne jigéen bu ñaawee sikk, bu rafetee sikk. Ñun danoo doy waar, waaye yéenay sunuy góor, yéenay sunuy baay, yéenay sunu càmmeñ, yéena nu war a téye, yéena ñu war a jàppale. Tani ja wasaana de. Waa tàggoo ñëpp nag, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, sang-sang yi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni kontaan naa ci site internet bi Info Réew Mi, ndax mi ngi yëngal réew mi nag, tarkal la te dafa xew. Kon yal na leen Yàlla defal jàmm, te Yàlla defal ñu jàmm ñun ñii, defal ñu taw féex, te nañ ñi nanu bàyyi soxor ak kiñaan. Kiñaan fànkul muur buur Yàllaay maye, te lu ni fàng kenn du ko jeex, te suukar ker du ko teree feeñ. Kon yàlla nanu Yàlla defal jàmm. Bég naa.
Foofu la ñuy jaaree tàggatoo mbokku internet Info Réew Mi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat, di leen wax gis ngeen tey ki ñu dalaloon, macha Allah, muy ndaanaan loo xam kenn dootu ko présenté. Nee naa leen nag suñuy numéro commercial mu ngi noonu ci bande écran bi di jàll. Képp koo bëgg ñu waneel la say xeetu baax baax, moo xam prêt à porter bi, moo xam kiy jaay saak, moo xam kiy jaay cheveux yëpp, woote leen ci numéro yi. Info Rewmi ñëw waneel leen seen ay baax baax. Ñu ngi leen di nuyu, di leen tàggu, di leen wax si yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.